Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëw ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Choix. Tey mu yemook épisode 4 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Sangomar commencé waat na rek di dund dundam, ndax xam na ni rek gannaaw bi nga xamee ni oustaz bi ñëw na daal di delloo si xelam, xam na ni rek àdduna bi yemul foofu, ba tax nag mu jógaat daal di tàmbaliwaat rek ni nga xam ni noonu la doon dundee. Mu mel ni kon lépp lu ñu naan rek lu am Yàlla la, jaam dafa war a nangu dogal. Lépp loo xam ne dal na ci kaw jaam bi da ko war a nangu, ndax loolu la Yàlla namm ci moom. Ku nekk nag xam na ni ñàkk soxna lu métti la, waaye comme ni ko oustaz bi waxee rek, ba tax tey jii Sangomar jógaat nekkaat comme ni mu meloon, loolu rek moom mooy li gën, ndax Yàlla bu la tegee nangu da nga koo war a nangu. Ñu jàll ci Mama Kili. Moom nag ba tey rek leen na mooy bëgg-bëggam, te mooy changer politique bi nga xam ni moom moo am ci réew mi. Mu nekk loo xam ni nag du yomb benn yoon, ndax ñi nga xam ni ñoom la ko bëgg a seexal ñu ci bëri seen intérêt rek la ñuy jiital, ndax loolu leen politiciens yi tàmmal. Muy loo xam ni kon dina jafe trop pour moom, ba tax nag mu métti ko, ndax jàppoon na ni rek askan wi bëgg nañ changement, waaye mel na ni changement boobu askan wi pareeguñu rek pour dund ko. Ñu jàll ci beneen séquence. Saint-Louis nag moom gis nañu ni moo ngi am relation ak Bali mi nga xam ni mooy jigéen bi mu fekkoon ci cimetière yi. Li mu bëgg nag mooy jàppale ko, ndax dafa am ñeewante ci moom, waaye ki nga xam ni moo di Bali moom à chaque fois da koy won ni jigéen bu diñ la, maanaam ñaq jëriñu rek moom lay dundee, waaye yaakaarul ci benn góor wala ci benn doomu aadama. Ñu jàll ci beneen séquence. Madiaga gis nañu ni moom ak Baron duñu mës a changer, ndax à chaque fois ñoom seen doole ak seen daraja la ñuy wane ci kaw nit ñi. Ku ñu gis di la jaay doole, di la xoqatal, di la won rek ni ñoom ñoo la gën wala nag ñoom ñoo la mën. Loolu nag tax na rek ay jabaram mu sonal leen, rawatina ki nga xam ni moom mooy Roxeya, ndax mi ngi ko tëj ci néeg mu bañ ne rek du ko fa génnee. Loolu lépp nag di wane jaay doole bi nga xam ni moo ngi koy def. Ñu jàll ci beneen séquence. Dugar moom nag mën nañu ni commencé na vengeance am ci ki nga xam ni moo di Sangomar, ndax mu mel ni rek dafa gëstu ci moom ba daal di koy xamal lu baree bari, ba koy def loo yoo xam ni loolu dina tax rek Sangomar xam ni am na ku nekk ci kawam di venger wu wu ki nga xam ni moo di Dabi. Waaye Sangomar moom comme ni mu koy defee saa su ne, wane si na ni gaynde la, ndax lépp li nga xam ni Dugar jaarale na ko fa taxul mu ragal wala mu tiit benn yoon. Te sax comme li ñuy wax rek, nit boo deful dara loolu amoo looy tiit, amoo looy ragal, ndax deewu Dabi bi nga xam ni moom la ñu ko bëgg a taxal moom du ca lenn. Ñu jàll ci beneen séquence. Ki nga xam ni moo di Reyaan nag moom gis nañu ni gannaaw bi nga xamee ni rek ñàkk na jabaram, ñàkk Delia, ñàkk lu nekk ci àddunaam rek, tey jii delluwaat na ci copine bi nga xam ni moom la nekkaloon, muy xale bu jigéen bi nga xam ni moom la nekkaloon, ngir rek daal di mën a dund dundam. Ñu jàll ci Sangomar. Sangomar nag moom mën nañu ni du mas a soppeeku, ndax à chaque fois bu amee problème rek mer gi da koy daal di sippi nit ñi. Képp ku mu nekkal rek day jàpp ne yaaxu ko teg. Tey di ci gën a métti mooy du nangoo déglu kenn, même boo ñëwoon di ko wax lu am importance sax du la déglu. Muy loo xam ni jikko bu bon la bu nekk ci moom, boo xam ni su ko bàyyiwul mun na ko yàqal lu baree bari. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Dugar nag moom pare na rek ngir réparer injustice bi nga xam ni moom lañ teg ci kaw Dabi. Loolu nag du ci wéet benn yoon, ndax Oris bi nga xam ni mooy seen jigéen moom it loolu rek la bëgg, te mooy venger wu ci Sangomar. Mu mel ni nag ñoom comprendre wuñ, ndax jàpp nañu ni rek leen Dabi wax te mooy bët yi mu ñàkk ak dee bi mu dee loxoy Sangomar si la jógee. Comprendre wuñ ni ki nga xam ni moo di Dabi moom moo def yëfu baaxaayam ba tax loolu yëpp arrivé ko, waaye dañoo jàpp ni rek Sangomar dafa am lu mu ko def ba tax loolu ñëw arrivé ko, alors que Sangomar yëgul tinul. Muy loo xam ni kon dina métti trop, ndax Dugar ak Oris mere nañu Sangomar mere boo xamante que te Sangomar moom yëgu ci dara. Mu mel ni li ko daloon ci digganteem ak Dabi moom moo ko nar a dal ci digganteem ak Dugar ak Oris. Kon mbokk internet, dinañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mu jëkki gëtam, waaye laata boobu wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee di bës ci cloche de notification bi pour ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.